Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi sil ufraani wal karami, summa salaamaani xaada xalqi kullihimi, ala lasi shaada fi xarbaai wal xajami, muhammadun xayri xalqillahi albihimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat bu baax a Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal bu baax a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te man ak wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem koo xamante ni ab xalifa général la fu mën a nekk, suñu borom yàggal ko, suñu borom aar ko, suñu borom sàmm ko, suñu borom dëgëral ko, suñu borom kartanal ko ba liggéey ba mu naal ngir liggéeyal ko maam, sama borom defal ko si lu kawe njottam. Kon Serigne Sall, niñ ko waxee rek mooy nañ ko daan waxee rek si at mi su delsee, muy bis boo xamante ni si biir bis yi dinañ ko jël di koy jagleel Serigne Touba, di bisu sant ak delloo njukkal Serigne Touba, di bis boo xamante ni yaakaar naa ren jii la 9 at. Kon yaakaar naa yàgg nañ ko def saa yu weer yu musaana toll fii ba saa yu at mi musaana toll fii, di cant Serigne Touba. Ren jii mu dajeek le 13 janvier, incha allahu rabbi, fii ci Touba Darou Manane, ñu fas yéene ko defee ni ko sëriñ bi diglee, mooy tansimuhu bi sunna. Yaakaar naa sëriñ bi loolu la digle woon si ba ñu jox ndigal si ñu màggal guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp loo xam ne dañ ko def rek, buñ ko defee si sunna nañ ko bëggee, dinañ ko amee nu kawe su njort noonu. Yaakaar naa moo tax li jiitu si tansimuhu bi sunna nag mooy xëy jàng ay kaamil alxuraan, wàcc ay kaamil, fas yéene jàngee xasida, fas yéene berneel taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Yaakaar naa loolu saafante ba ñu saafante waat, ñëw ba kenn ku ne jóge ab dëkk ba kenn ku ne jóge ab réew, ñëw ñu saafante, gisante waat, sagalante suñu biir. Yaakaar naa lool mooy li nga xamante ne mooy tansimuhu bi sunna. Kon yaakaar naa bis bi niñ ko fas yéene def, ginnaaw biñ ci amee xalifa, ndigalu xalifa général de Mouride di Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ni sëriñ bi dafa wax ni laa tafaalu shay'an bi xayri izni, bu leen def dara loo xam ne ndigal lalu ko. Ndigal liñ am Cheikh Mamadou Muntaxa ba pare door ko jottali mbokki taalibe yi. Bi si jëkk mooy bu ñu xëyee si bis bi la 13 bi, dañuy fas yéene kuréel xasida yi suba gi ba guddi jot. Dañu fas yéene def surna xasida boo xam ne bu ñu xëyee ba 8 heures jot, dañu fas yéene kuréel yëpp ñëw, ñiy jàng kuréel di jàng, ñiy rajas di rajas, ñiy durus di durus, ñiy wàcc kaamil di wàcc kaamil, ñiy joxe doomu aadama yi ñu berne di dox doomu aadama yi ñu berne ba keroog guddi jot. Yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ni mooy ndigalu sëriñ bi. Bu guddi jotee ñu fanaane waat ko cantaat ba suba jot. Waaye bu ñu xëyee si suba gee moom, surna xasida bi dañ koy commencé ba kera guddi di jot. Te loolu commencé nañ ko sax, ndax barki démb rek bi ñu mujjee jot sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Cheikh Abi, di koo xam ne mooy borom bis bi, ànd ak ñun si liggéey bi, amagumoon nañ 5000 jaalibatu, 5000 Tuhfatu Mutadarri'in ak 5000 sindiidi. Te yaakaar naa boobu yàgg na. Am na yeneen daara yoo xam ne joxewaat nañ ay lim yoo xamante ni waajale ko bis bi la, te loolu fi mu toll nii jege na 10,000 si xasida bu ne. Kon yaakaar naa benn bi rek mën naa faj aajo mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, mën a faj aajo mboolem jullit yi. La sa dolli ko rek mooy rendre hommage bi ñu rendre hommage koo xam ni baa ñoo xam ni mënuñu leen rendre hommage, ndax bis bi damay faral wax ni kuy yabu di def bis yu mel nii, ñëpp dajaloo ñu ñaanal way dawlu yi, ndax nit ñi amatuñ jot, amatuñ jot, àdduna tënk na leen ba pour ku am jot taxaw di ñaanal kenn rek daa jafe lool si ñi koy def. Daanaka 100 boo jël rek 10 yaa koy def, fekkee mën na ko. Léegi nag journée yu mel nii ñëpp dajaloo toog si baas, jublu penku, yor seeni xasida, jàpp ba sell, jàng benn xasida baa nga jàng benn lexlaas baa nga jàng benn ay alxuraan baa nga jàng benn isib, ñu ñaanal ko way dawlu yooyu day mbir yoo xamante ne dañ ko waral di bëri si réew mi. Moo tax way dawlu yëpp lañ si ñaanal, waaye nag dañ ci rendre hommage Serigne Atou Diagne mi nga xamante ne nag dëgg fa Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida baa ngay durus xasida baa ngay yëngatu si xasida, yoral nga ko njukkal. Loolu yaakaar naa lu neex Cheikh Mamadou Mountakha la, te lu neex njabootu Serigne Touba gépp la, rawatina biñ ko jaaree fi ñu ko war a jaar si ki nga xam ne mooy Baye Youssou Diop, Mi jiite daayira Hizbut Tarqiyyah, wax naa ko démb rek bi ñu jokkoo téléphone, man ne ko yow murid yëpp am si yow yaakaar, murid yëpp lay ñaanal, murid yëpp topp si yow ngir bëgg laa jàppale nga am si lii ndam, ndax ndamul Sëñ Tuubaa la wërta laal suuf. Te sëñ bi moom ay mbiram chaque jour day jëm kanam. Képp koo xam ne yor nga bu jógee fi rek jàppale ne da ngaa mission bay mat, keneen ku war a ñëwaat rek day gën a neex, daa war a gën a yàgg te daa war a gën a taw feexe. Loolu tax murid yëpp a ngi lay ñaanal. Kon yaakaar naa foofu lañ nekk. Mboolem koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay ñaan soo mënee Lixlaas, soo mënee Fallaxi, soo mënee Naas, soo mënee Isib, soo mënee kaamil Alxuraan, soo mënee xasida, soo mënee salaatu ala nabi, soo mënee istixfaar, lu si waay man, ñoo ngi ñaan mu dimbali ñu commencé ko balaay bis baa ñu yéene si ñaanal waaye dawlu yëpp yëpp yëpp, képp koo xamante ne jiitu nga rek. Ndax kenn ku ne am nga mbokk mu jiitu, ku amul yaay ju jiitu, amoo baay ju jiitu, am nga xarit bu jiitu, baa nga am rakk ju jiitu, baa nga am ak jiitu. Kon nag ñoo ngi wax taalibe Sëñ Tuubaa yëpp rek, ku dégg kàddu gi nañuy dimbali bu commencé bu jullee ba lu mën a def na jëlal dara booleel ñu ko si bis bi, ñaanal ñu si Sëñ Tuubaa dafa ñu si tawfeex ba lépp loo xam ne mën nga ko seet si wàllu alxuraan ba xasida ba lu mën a doon it ñu jàng ko ñaanale ko way daw li balaa ñoo egg sa bis boobu. Waaye rawatina sëñ Atou Diagne mi nga xamante ne dañ koy rendre hommage si bis bi ak sëriñ Bassirou Mbacké Modou Mor, yaakaar naa naa si ñëwaat. Kon bis bi lool rek la, delloowaat njukkal Sëñ Tuubaa la, delloo koy sant la, ndax sant daa munta ñàkk. Sëriñ bi ku ne xam na ne waxoon na nawaytu sukuru alayka bil xilaam wa xayriha yaasal jawaami al kalaam. Sëñ bi daan yéene di sant at mu ne, di yéene di sant weer wu ne, di yéene di sant nu ne. Bay wax suñu borom naa ko asiinu muhjamatan wal kaafu war raa li raa i wal baa i wa huwal baa wa raa. Siin guñ tomb ñetti tomb ak kaaf ak raa boo ko boole muy sukuru. Li raa i wal baa i ñeel na rabbu wa huwa baa un wa raa un mooy barru mooy borom mbindeef. Kon sëriñ bi yaakaar naa ab santaakon la woon, daa yàgg sant suñu borom si fànn yu ne. Wax ni xaa i wa miimi wa daali laay saalu bihi, xaa lonk ak miim ak daal boo ko boole muy amdu, du ma musa dañ mukk man Seexul Xadim di def di sant sama borom subhaanahu wa taala, ba joxoon ñi ndigal lim joxe pour ñu dimbali ko si tam lott si ak cant la woon, muy màggalam gi bu jotatee ñu santale ko suñu borom. Kon kenn ku ne rek war ngaa mën a am bis boo xamante ni moom ngay defal Serigne Touba, bu jotee nga sant Serigne Touba. Rawatina ñun nag bu ñu Yàlla dimbalee ñu ànd ak mbooloo mi yëpp fas yéene bis bii ñu fas yéene sant Serigne Touba te yàgg koo def ay ati at, fas yéene seet delloo njukkal Serigne Touba. Yaakaar naa loolu tawfeex la joo xam ne Serigne bi dañu ko dimbalee, ndax Serigne bi bëgg koo liggéey taxu koo doon, taxu koo liggéeyal. Am na ñoo xamante ni am nañ yéene ji, waaye Serigne bi liggéeyloowu leen. Am na ku mos a ñëw ba Serigne Saliou ni ko: "Mbàkke, damaa bëgg nga ñaanal ma, ma bokk ci milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi ndax mën koo liggéey." Sëñ bi ni ko: "Ñaan Sëñ Tuubaa liggéey loolu moo gën, ndax sëñ bi saa yu liggéey loo jox la matériel." Kon yaakaar naa sëriñ bi moo ñu liggéeyloo foofu. Kon daal mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi, mboolem jullit yi, ahlu mboolem koo xam ne yaa ngi naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñoo ngi lay yëgal bis bi le 13 janvier. Mboolem jullit yëpp, waa réew meek waa bitim réew ak ñëpp, bàyyi wuñ kenn kenn kenn, ndax bis bi ñun ñëpp ko bokk. Bis la boo xamante ne ñun ñëpp ko bokk, ndax kenn ku ne am nga koo war a mën a ñaanal, kenn ku ne am nga koo génn àdduna, kenn ku ne am nga koo xamante ni dangaa waroon ni sujjóot di koy ñaanal ba keneen koy fekk. Kon nag bu ñu suñu borom dimbalee ñu am digalu Cheikh Mamadou Mountakha, war a mën a toog si bis xëy suba ba ngoon jot di jàng alxuraan, di jàng xasida, di def istighfar, di def salaatu ala nabi, fas yéene ñaanalaale way dawlu yëpp. Kon yaakaar naa loolu ñu tuddee ko surna xasida, war nañ saa mën a ànd ñun ñëpp xam ni bis bi suñu bisu bopp la. Kon yaakaar naa nam daane doone rek, sëñ Sall, noonu lay doonee par organisation yi mu daan doonee. Am nañ ay groupe boo xamante ne ñoo yor wàllu culture bi, am ñoo xam ne ñoo yor wàllu organisation bi, am ñoo xam ne ñoo yor wàllu waañ wi, am ñoo xam ne ñoo yor wàllu baas bi, am ñoo xam ne ñoo yor wàllu xasida yi, am ñoo xam ne ñoo yor wàllu alxuraan yi. Yooyu yëpp ay commission yu bëree bëri yoo xamante ni sous commission si biir commission yoo xamante ne ñoom ñooy taxawu liggéey bi. Boobu ba léegi amuñu jot, boobu ba léegi amuñu temps, ñoo ngi ci wàccaay bis bi, ñoo ngi ci jokkoo chaque jour guddeeg bëccëg, suba ngoon, ngir xool ba xam nan la mën a def ba li nga xamante ni mooy ni ko sëriñ bëggee ñu amee ko nu kawe suñ njort noonu. Di fi ñu war a jaar it si wàllu li nga xamante ni mooy ku woote bis ay mbooloo war saa ñëw it, war ngaa wut sécurité bu doy. Yaakaar naa jaar nañ ko fañ ko war a jaar si préfet, sous préfet. Incha allahu rabbi am nañ yaakaar ñoom dinañ def nañ daan def, ndax chaque at daan nañ fi yebal sapeur pompier, daan nañ fi yebal police, daan nañ fi yebal docteur yi, ñi nga xamante ni ñooy def consultation gratuite ak yooyu daan nañ ko fi yebal. Ñoom ñëpp ñoo ngi préparé, incha allahu rabbi def ko dañ ko daan defee. Te ñaan Sëñ Tuubaa defal ñu si tawfeex, defal ñu si taysiir. Képp koo xam ne dégg nga ko nag, jàppal ni mooy li nga xamante ni mooy sa woote. Képp koo xamante ni dégg nga ko, jàppal ni lii mooy li nga xamante ni mooy luñ bokk war see defal cant Sëriñ Tuubaa, war koo delloo njukkal, waaye war a ñaanal way dawlu yëpp.
Yaakaar naa loolu buñ demaatee ba sa kanam dinañ wax programme yi ni mu war a demee su yu bëree bëree bëri bëri bëri, te yaakaar naa incha Allah rabbi dinañ ko gis. Kon nag loolu mooy sëñ Saliou, mooy kaddu yi nga xam ne kaddu yëgle la woon, di koy yëgal mboolem jullit yëpp, xam ne jot daan nañ ndigal fañ ko daan jotee di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te bis bi ñu dugg seeg bismillaahi rahmaani rahiim, génn seeg alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.